Coronavirus bi lée, lan moo ci pexe? Tribune yéene kaay ne xeex ak wàllum coronavirus jooje day, waaw, Serigne Mountakha Mbacké, xalif général ak murid day, nee na 12 fan nañ leen sëgg ñaan, ñaan Yàlla rek a fi sës laa la wax. Yéene kaay gi ne te xam nga lu yàggul dara, waaw, Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général Tidiane yo, waaw, dëggantaan daal dina woon xelal askanu Sénégal gi lée ak tamit ñu fàggandiko, waaye sàkku ci ñoom tamit ay ñaan ak génnee ay sarax ngir njaboot gu ne. Bilaay si Malick waxoon nga ko. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas église bi day, suñu mbokku chrétien yi, waaw, ñoom tamit ay veillée funèbre, ay exposition de corps, loolee lee daal dinañ koy dakal laa la wax. Yéene kaa gi ne bilan corona bi ci janvier bi la lu tolloog 7387 cas. Allahu akbar, 4716 day ñoo wér, alhamdulilah. 218 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tribune yéene kaa ne waaye cas communautaire yi day bomb la dëggantaan, lu tolloog 1136 kon ci 7 fan. Allahu akbar. Yéene kaa yi buggaan ngay dani gi ne waaye lim gi moom ragal lu na di nekkul wàllum Covid bi de, déedéet, waaye doomu aadama yi nga xam ne nag maanaam dañ leen di suul kon ca Baxiya ca 2020, armée lu Tuuba yee, mbir mi doy na waar. Dama ne loolu ci tolloo 10,002 yu toftal 272, 12 272 enterrement. Allahu akbar. Lu tolloo 10,001 yu tegas lëf góor lañu, 1168 jigéen lañu. Lu jege 135 million moom lañ ca dépensé de aha ci waajal néew, sang néew, gas néew, suul néew, ndaw alal ju bari. Les ko yéene kaa ne dama ne la gis nga armée lu Tuuba yooyee Baxiya, waaw, 10 góor yu ñu suul, benn jigéen la ñuy suul ca wet ga, 10 fois plus d'hommes que de femmes. Allahu akbar. 1200 néew bu ne daanaka moom ngay jar, moo jur 135 ci ay millions ya. Laas 79 de ci ay cas communautaire ci 2 fan. Waaw, waaye teewul ci day ba léegi ni lé seen yoon nekkul ci corona ba laa la wax. Am na ca ñoo xam ni gëmuñu feebar bi ba léegi ni lé ñemewuñ ko. Direct News ne dëgg la, dama ne la gis nga jàngoro ji ñu naan moo jóge ca Angleterre, variant britannique ba, waaw, dama ne la Abdoulaye Diouf Sarr ca boppam kon dane woon loolee amul. Professeur Souleymane Mboup di ko weddi ko. Eh way Samba, yéene kaay pa jogay fay bi ne Sénégal day ma ngay jël ndaare nag, ma ngay jël ndaare baatu record bi laa la wax ci sous région bi lé. Dama ne la 2021 bi mu duggee ak léegi ni lé daanaka juróom-ñett ci ay doomu aadama ñooy dee par bis. Allahu akbar. Président Macky Sall day ña ngi koy woo ca xeex ba de. 24 heures yéene kaay ne xeex ak wàllu corona googee, waaw, ca diwaanu Linguère, Aly Ngouille Ndiaye day rafet la nu bu baax a baax. Waa xipil xool li fi Macky def, li ñuy liggéey dëgg la. Dama lay Ndiaye Bambey ak Malal Diallo, waaw, Aly Ngouille Ndiaye ci boppam kon da leen a recevoir, xamal leen carrément ne leen Doro Gaye mi nga xam ne moo leen jiite ku sincère la te engagé wu na tam moom Doro Gaye mi la ci wetu président Macky Sall. Surtout sa année tontal Organisation mondiale de la santé day ci ñaata dose la Sénégal bëgg ak façon piqûre bi nan lay demee vaccination ba, waaw, tontu la dikk na de. Critique yéene kaay ne en tout cas Sall day ca diwaanu Mbuur gële, dama ne la tourisme gi ci boppam ma ngay dee, corona bee ko rey. Waaw, Direct News de Boubacar Seye day yóbbu nañ ko nag ca pavillon spécial ca hôpital Aristide Le Dantec. Évidence yéene kaay ne Aminata Lô Dieng day teg nañ ko loxo moom madame la ministre woon, waaw, ndax nee nañ heure couvre-feu bi moo ko fekk ci mbedd mi, waaye tamit mu dal ci kaw Macky Sall ba maara détaillé laa la wax. Enquête yéene kaay ne gis nga couvre-feu boobee, waaw, mi ngi def musiba ci wàllum koom-koom gi lée, rawatina secteur informel ba. Waaw, gis nga jaaykatu tànganaay, dibiterie yi, restaurant yi, ñi ngi sukuraat, ñi ngi bëgg a dee. Babacar Sédikh Seck day maire Aslem ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga toj yi nga xam ne kon moom ngeen fi gis ne la yenn ci ay gante marché bi mënoon naa nekk batalo Joola numéro 2 mar di tali. Waaw, Guy Marius Sagna day ci 24 heures nee na gis nga 2021, waaw, ci place président de la République bi ñu doon xaar day ab tojkat lañ fa gis laa la wax. Lay Macky yaa mën a toje li ngay toj. Guy Marius Sagna xamal na waa Medina Baye googe ne leen président Macky Sall, waaw, toj na gàddaay, toj waawoon pël, toj ku taal, toj kawoon extension, jël suufu baykat yi caxat-caxatee ko jox ko ñi am xaalis ak waa bitim réew. Yéene kaay gi ne Guy Marius Sagna day Serigne Mahi Niass, xalif général uk Medina Baye, da koo décoré sax de. Waaw, Sud Quotidien ne lu jëm nag ci wàllum état d'urgence sanitaire googee, dindi fi dem ville yi la amal élection locale yi, waaw, ak présidentielle ba. Waa nguur ga démb jóg na ñoo doole de, parce que Seydou Diouf day député nee na bu sañoon élection député ak présidentielle yi kon la ñuy boole daal di aj nag élection locale ya. Eh way Samba, Ismaïla Madior Fall ministre ci la yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall de élection locale yi ci 2021 bi ci boppam kon lu ko bëgg loolu war a nekk de. Ismaïla Madior Fall yemu ca, ndaxte gis nga nee na opposition bi lé Ousmane Sonko est le chef de l'opposition. Ñëf les éco yéene kaay ne Lat Diop day wax na, parce que Lat Diop nee na caxa-caxa deg bambulaa gi nga xam ne kon moo amoon ca LONASE, vache laitière, waaw, yooyee xewi na. Lu jëm nag ci wàllum élection locale yi.
Ak Guédiawaye day, Lat Diop bañ ko ca laajee dani man nekk maire ak bañ a nekk maire mënumaa yàqal dara ci sama carrière. Abdou Diouf nekk na président te nekkul maire, Ablaye Wade nekk na président te nekkul maire. Man daal élection maire yi boo leen bëggee dégg dëgg, parti bi mooy décider, lu parti bi décider loolu laa wax. Lat Diop yemu ca, ndaxte nee na sama diggante Alioune Sall nag man Lat Diop léegi mburoog soow. Eh way Samba, Lat Diop ne waaw, mburoog soow te sama dignité sax vraiment mayetuma daal may jàppante Alioune Sall ak yooyu daal, déedéet, yooyu moom jeex na. Tribune yéene kaa ne waaye yow yorinu Senelec la, président conseil d'administration ba Khalifa Dia, waa ji li mu wax rëy na, rëy na lool, parce que xamal na waa ngumba ngéewul ne leen président Macky Sall dane ma woon après présidentielle yi man lay def directeur général u Senelec. Pare élection yi ñëw ñu ñàkk gox bi, waaye buñ gañee woon mu neex de, parce que Pape Demba bi tey mi la 300 ci ay jegeñaaleem la wutal liggéey Senelec. Matar Cissé ma fa nekkoon 1300 ci ay jegeñaale wutal na leen liggéey. Kon nag boo leen fatoo leen Benno Bokk Yaakaar tey danaa jël 200 ci doomu ngumba ngeewul yi la gën a gàtt, 100 000 danañ ko am salaire, 100 million lu ko ëpp dana dugg ci ngumba ngeewul gi indirectement. Yéene kaa gi ne xam nga ne lii de mooy yorinu paacoo réew mi ak Senelec dëgg la. Libération yéene kaa ne waaye élèves yi nga xam ne 15 at rek la am, waaw, te nijaayam ji doon yegg ci kawam ay yooni yooni yoon, ñu naan dañ koo nëpp nëppal noonu ngir wàllum sutura. Waa ji Basiru Sall la tudd laa la wax. Xale ba moom amee 12 at lay yegg ci kawam ba 15 at. Allahu akbar. Mujj ga mbokk yi ne ko dawal, waaye teg nañ ko loxo de. 24 heures yéene kaa ne coow li am ci xale yi wala boog taalibe yi nekk ci mbedd mi day ak daara yi, waaw, waaye lii daal bañ ko càmbaree la ci télé échec la. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, waaw, nee na nañ leen nangu ne yorinu système bi ci daara yi la politique état bi ci boppam kon dafa la ci laa la wax. Moustapha Diakhaté day nee na gis nga loi bi ci modernisation daara yi dañu ko rocci waat ndànk ci circuit assemblée nationale ba lé boobee ba léegi furaas daal di xiddoon laa la wax. Cay man nguuru Macky Sall gi lé. Waaye na gis nga muy sëriñu daara yee, muy xale yi ci mbedd mi yow, muy ndongo daara yee, muy waajuru ndongo daara yee, ñoom ñëpp daal nañ préparé wu rek te xam ne pétrole bi ci lañ bokk, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek.
Kon xibaar yi yéen.